Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax ni leen yéen ak seen émission tontu bataaxal ci yor-yoru koor. Ma ànd ceeg sama ñaari ustaas yi, kenn ki di ustaas Këlca, ki si topp di ustaas Bëgg Jigéen. Ma bàyyi leen ñu présenté wu, waxtaan ak askan bi. Ustaas Bëgg Jigéen, acca.
Asalaamaaleykum, ma leen nuyu kenn ko sa sant.
Ñu lay fay.
Oustaz Dëgër Fit ak Oustaz Këlca.
Ñu lay fay.
Seen xarit, seen soppe, xaritu jéegi, xaritu jigéen ñi, di Oustaz Bëgg Jigéen.
Ndeysaan. Amoon
Parce que ne waxtaan ak yéen su yor yooru koor ak tontu bataaxal lu forte si ay kàllaama ñu tojal ko ci olof.
Ndeysaan, sukkuran.
Dina ko faram fàcce.
Waaye sukkuran, ñu ñëw ci ustaas Këlca, nga wax sa bopp.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaaraat. Di leen wax ni bismillah, si ngeen seen tontu bataaxal ci yor yoru koor ak oustaz Këlca ak oustaz Bëgg Jigéen, borom trianke yi njagamaat yi.
Ndeysaan. Salaam, ñu ngi kontaan ci yéen, ñu ngi kontaan ci yéen, di rafetlu suivre bi ngeen ñuy suivre. Waaw, tey nag dañ fi am ay question yoo xamante ne ci lañ war a wax. Question yi bari na, bariwul. Waaw, sama ñaari ustaas yi war cee tontu. Waaw, première question bi, ñu ñëw ci première question bi.
Bismillah.
Waaw, kii nee na day laaj xëddee ceeb. Xëddee ceeb dafa xaraam wala xaraamul? Xëddee ceeb, nga woor ba ngoon jot nga ndogu wala xëdd di xëddee ceeb, nee na ndax dafa xaraam wala xaraamul? Ay, ma ñëw ci ustaas Bëgg Jigéen.
Xëddee ceeb kooku dafa xaram, kooku baaxul.
Sukkuraan.
Ndax koor bu ne xëdd, ñamu suukar nga war di xëddee. Ceeb waroo koo añee ba pare bu ko xëddee, kooku dafa xaraam. Ku xëddee ceeb amoo koor.
Sukkuraan, sukkuraan. Ñu ñëw ci ustaas Këlca.
Ah, d'accord ma ci, d'accord ma ci, ndax bu njëkk ñun maam ya ñoom ceeb lañ daan xëddee, ceeb lañ daan xëddee, tàngal ba mu tàng.
Dafa baax.
Laal tuuti ñeex.
Dafa baax, macha Allah.
Am suul, am bëjëk.
Ndeysaan, yaa ngi wax lu neex.
Oh.
Yaa ngi wax lu neex.
Dama koo xam.
Billaay wallaay.
Parce que damaa yoroon maam yi.
Léegi xale yi dañoo yàqu.
Dañoo yàqu.
Xale yi la moo tax ñu yàqu, dañuy jàpp ceeb bi, tàngal ko ba mu xooñ, tàngal ko ba mu ñuul.
Tàngal ko ba bool bi bët.
Kooku boo ko lekkee, boo xëyee suba, waxuma la woor, waaye doo woor. Kooku da ngay tëddi nelaw rek, parce que diw gi day génn, fu muy génn ci suuf lay génnee. Waaw, ñu ñëw ci deuxième question bi. Kii moom nee na day laaj, kii réew na, nee na laal jigéen ba pare nga takk ko, ba xam dagan na wala daganul. Laal jigéen ba pare nga takk ko, maanaam nga tëdd ak moom, dafa moom yu zaay zaay ba pare nga takk ko, nee na dagan na wala daganul.
Kooku dagan na.
Ma ñëw ci ustaas Bëgg Jigéen.
Kooku dagan na.
Ah.
Yaakaar naa ne jigéen bala ngay takk war nga essayé ba pare.
Ndeysaan.
Xool ba xam baax na wala baaxul.
Ndeysaan.
Bu mel tey ngeen di jëndi oto rek, wala ngaa jënd oto di nga essayé xool oto bi ba xam baax na wala baaxul.
Jarul essayé.
Bu dee jigéen nag noonu la, yenn saa yi day teg boo xam te ni du yaatu.
Maam lu ma la ci sànni rek. Waxkat ba daana wax naan, boo demee ci restaurant, nee na nga jënd palaatu ceeb, ñu ne la 300 la wala ñu ne la 1500 la. Nee na nga leen est-ce que mën naa ñam, ñu jox la nga ñam, nee na boo paree bul fay. Moom jigéen a yam, boo ñamee boo paree bu la neexee bul takk. Macha Allah, oustaz, loo ciy sànni ci loolu?
Li ma ciy sànni maanaam oustaz fi mu daaneele foofu rek laay yëkkatee.
Dëgg la.
Gis nga oto boo ko defaree ba pare nga essayé ko.
Dëgg la.
Bu yàggee di nga bari oto yooyu essayé de. Maanaam ci gàttal rek, ci tënk bu ndaw. Dama koy tënkal ni ko am na ngir ñoo xamante ni nii bëgguñu mukk nga takk nga am soxna boo xamante ni da nga koo essayé ba pare.
Wallaay.
Boobu baaxul.
Wallaay.
Ba xaraam na mukk.
Du yoon.
Xaraam na.
Loolu xaraam na, dagan na. Loolu moom dagan na. Ëppoo ma xam-xam fa nga jàngee fa laa jàngee.
Man téere yi ma jàng la.
Yéen ñaar ñëpp arabu zedi wan.
Laajoo.
Wàccal ma
Yéen ñaar ñëpp arabu zedi wan ngeen jàngee. Parce que saar ba doon wax naan fa kullu mazalatin bi mazalatin, loolu la saar ba wax.
Non, saar bi ma jàng.
Man dama koo judduwaale. Dama koo sol, dama koo judduwaale man. Xam-xam bi.
Waaw, ñu ñëw ci question bi stop. Kii moom nee na maamam la dëkkal, moom dafa dëkk ak maamam, waaye nee na maam ji dafa naax bay lekk cuuraay, di lekk goowe.
Ah, dëgg la.
Maa da ko jaay ak ndiir.
Ah, du ma ni déedéet, mais en tout cas cuuraay gongo la, cuuraay bi nga xam ne moom la ñuy nemmalee marié yi. Ay, moom la ñuy nemmalee marié yi, moom nee na moom lay lekk. Nee na maam ju góor ji moom nee na moom dafa naax ba naan bee, moom maam ju góor ji.
Xanaa xar la wala bëy?
Nee na muy laaj ba xam ñoom mën nañoo woor wala ñoom mënuñu woor, ñoom ñaar ñëpp. Ñu ñëw ci oustaz Këlca.
Ah, ci gàttal rek, moom comme que dafa naax, maam ji moom dafa naax. Ku naax moom koor teggee ko na.
Waaw.
Ku naax moom jaratul muy woor.
Moo xale
Nekk mu woor.
Wallaay.
Ku naax moom moom liir la rek, liir.
Waaye kanta kooku lekk gooy, kooku noonu même bu dul loolu sax xaraam na moom mu lekk gooy en tant que jullit mu woor lekk gooy. Bañ nañ ko sax parfois dañ ko tere ci koor. Amul droit lekk gooy nag, oustaz.
Waaw, oustaz, looy wax si loolu, oustaz Bëgg Jigéen? Looy wax ci loolu?
Ñëpp xam na ni moom kooku moom bu dee gooy lay lekk moom, kooku moom mën na boo woor wàcc na ko. Ndax yaakaar na lu ñu war a taal muy neexal néeg, Nga koy lekk mu jëm sa biir, kooku dafa xaram.
Mu jëm sa biir, loolu baaxul.
Baaxul, baaxul.
Loolu baaxul. Yow moom mbokk mi laaj question bi, yow sa maam moom nekk bu mu woor. Parce que moom fekkee daan naax bay lekk goowe, jaawale koog ndiir, ah jaawale koog ñoom sumpu, moom nekkoon koor wàcc na ko.
Woor wàcc na ko.
Wala bu mënee mu koy xoos di ko mëq, pëndëx bi moo baax ci moom, da koy mëq, moo gën mu koy yéey noonu quoi. Waaw. Léegi man question bii daf ma neex. Moom xam nga dama di marié. Moom nee na marié yi ni ñeen yeewee dafa neex. Nee na dégg ay moo bonheur, chou bébé, day di koko, yeewu jugal, kafe gi tàng na, meew mi tàng na. Moom nee na yooyu noonu dafa neex quoi. Nee na loolu lan xam ci loolu ñuy yeewee célibataire kii marié yi noonu quoi.
Macha allah, kooku oustaz dinaa ci sawar a tontu, dinaa ci sawar a tontu parce que ab marié nga koy yee naan ko bébé di ko raay.
Macha allah. Nee na loolu wax ci loolu. Ndeysaan. Wallaay. Xaaral ñu jël ci ligne bi.
Waaw, jël ko ci ligne bi, nañ jël ko ci ligne bi.
Bismillah, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Wàññi rajo bi nga déglu ñu.
Sori télé bi tuuti.
Allo.
Sori télé bi ngay sori tuuti, yaa ñuy gis, yaa ngi en direct, yaa ñuy gis.
Allo. Allo, wey, ñu ngi lay dégg.
Daa sori.
Allo. Ah, kooku xam naa day seetaan, day suivre. Boo leen di suivre day leen sori boo leen woote, ndax de dañuy dégg li ngeen di wax, duñ déggante carrément. Léegi nga continuer ci question bi, dama la moom na gaaw ba parce que waxtu mi ngi ñuy xoj, ñu ñuy xoj.
Mu ñuy xooj, mu ñuy xooj.
Nee na marié yi bu ñu leen yeewee neex na neex goo xamante ni. Waaw, marié yi ni ñu leen yeewee nee na neex na neex goo xamante ni. Ah, nee na macha allah, nee na ni ñu leen yeewee ay chou bébé, ay moo bonheur, ay sama xol jugal meew mi tàng na.
Tabarkalla, macha allah.
Nee na loolu loo ci xam ci loolu. Nañ jëlaat ci ligne bi. Allo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Ah, kooku daa mel ni waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yaa ngi si émission bi.
Seen émission tontu bataaxal.
Ah, ndeysaan, tey déggante bi neexul, tey déggante bi neexul.
Diggante bi neexul, diggante bi neexul.
Waaw, tey nee na kii moom nee na célibataire yi nag, nee na célibataire bu ñu leen yee, nee na ay doomeram jugal, koŋ koŋ koŋ, jugal doomeram yow, yeewul, xëdd jot na, jugal.
Ah, su ko defee rek oustaz.
Nee na ñoom ñi leen yeewee noonu, nee na dafa nekk loo xamante ni ñoom neexul leen. Nee na ñoom neexul leen. Nee na muy laaj ñoom léegi nan lañ leen war a yeewee léegi. Waaw, Oustaz bëgg jigéen nga tontu ci loolu.
Célibataire moom doomi raam moom kañaayam.
Ndeysaan.
Célibataire ak kaña ñoo yem, ñoo bokk àtte.
Ñoo yem. Benn lan, benn lan,
Célibataire moom deewu kaña lay dee rek.
benn lan ñoom ñaar.
Ndax di ñàkk jom mënul weesu, ñàkk jom mënul weesu.
Ah oustaz, yow kaña metti na de.
Sa morom dem takki soxna indi ko si kër gi, yow takkoo, ngay bëgg ñu lay yee ay yee yi neex. Kooku da nga yee ay kuur sax, ay mbéj, sotti ndox nga ko war a yeewee, di ko sànni xeer ba bopp bi toj, noonu la ko war a yeewee jugal xëdd.
Ak ñu soxna ne, ak ñu soxna neexee. Macha allah. Ak ñu di ko jox ay domodaa muy lekk boole ci.
Bari saf saf ak kaani nag boole ci.
Célibataire leen rek daa doy ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Célibataire leen rek daa doy ci moom. Mbokk yi, célibataire leen rek daa doy ci moom. Jugal nga may xar mi ngooñ, loolu rek doy na ci moom, loolu rek.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Kii ñu ñëw ci beneen tontu, beneen question bi. Kii moom nee na moom dafa tëdd ba guddi. Nee na gént gelu rabam bi moom seet si ko. Nee na mu sëy ak moom ba tuuru. Nee na moom muy laaj ba xam bu xëyee day woor wala du woor.
Ah,
Waaye li mu wax neex na man mii damaa gëj a seet si. Man sama faru rab bi gëj na maa seet si.
kooku jarul muy woor, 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 kooku jarul muy woor,
2 semaines ngi nii ñëwul. Wallaay ndeysaan, man gëj naa tuuru. Da nga wax lu neex. Da nga wax tuuru. Tuuru wax nga lu neex.
Macha allah.
kooku jarul muy woor,
Man daanu laa ko xamee, daanu. Man daanu laa ko xamee.
kooku jarul muy woor.
Këlëb.
Ay këla waddu. Te doo maîtriser sa bopp, doo téye sa bopp.
Jarul muy woor oustaz.
Loolu dafa neex, macha allah. Léegi sax bëgg jigéen looy tontu loolu. Da ciy tontu.
Ah, kooku de bu ko neexee mën na wari benn yoon, xam ne moom lu mu woor sax dagan na, ndax tuuru dafa baax ci góor.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Góor dëgg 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 nga mat góor dëgg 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 baa ngay tuuru di génnee lu baree baree bari.
Balaa baax day tuuru. Wallaay ndeysaan. Wallaay. Luy dugg daa war di génn.
Waaye kooku daganal naa ko waaye ah day dagan, kooku lu mu woor baax na.
Waaye day dagan. Kooku day dagan. Waaw, loolu oustaz Kër la wax ci loolu.
Ah, dama ciy sànni rek nee ko bu tuur yi bëree, maanaam bu sa fekkee chaque jour mu tuur, chaque jour mu tuur, loolu feebar la, nga dem faju ji.
Wallaay.
Mais kanta benn tuur la moom ci semaine bi, yàqul koor.
Wallaay ndeysaan.
Bu xëyee mën na continuer kooram, xëyee mën na continuer kooram, bu paree fay bés.
Wallaay ndeysaan.
Wasalaam.
Wallaay ndeysaan. Man li ma ciy dolli rek mooy boo fekkee da nga tëdd ba guddi di sëy ak sa faru rab bi nga jekki-jekki daal di tuuru, kooku noonu boo xëyee da ngay sangu. Boo sangoo mën nga continuer woor. Boo sangoo mën nga continuer woor. Démb nag dama ni jour laa leen di nettali. Démb dama xëy, bi ma xëyee ma woor naa ba ngoon jot, ma ndogu. Bi ma ndogoo jekki-jekki sama biir di metti. Sama papa ni ma lan la, lan la? Ma ni ko sama biir mooy metti. Mun ma démb lan nga xëddee? Ma ni ko démb bi ma xëddee naa caagiri, ma def ci fonde, lekk maafe, lekk domada, daa di lekk supame, lekk yenn xeetu Yooyu noonu nga xamante ni boo ko lekkee rek, macha Allah, sama biir bi di daw. Sama papa ne ma sa biir dawagul sax, day raam. Waaw, foofu la ñuy yem ak yéen, ñu tëjee émission bi.
Oustaz, daa nga ma waay.
Ah, sama papa moom wax loolu ni ma sa biir dawagul, day raam.
Ah, kon kay daa waroon a watatu rek benn yoon.
Ah, dana watatu xëy na. Xëy na dana watatu.
Wala muy bërëb.
Ah, dana bërëmu nag, parce que li nga boole ku ko boole. Wallaay, waxuma la biir bi daw, waaye waaw, lu raw biir bi daw. Mais nag fii la ñuy yem ak yéen, fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg incha Allah. Ñu yem ak yéen, yéen ñuy suivre ci seen chaîne BMTV audiovisuel.
Waaw, balaa ñu tëj émission bi nag, dama bëgg ñu gërëm suñu benn yaay bu baax.
Wallaay. Ndeysaan.
Ñu koy wax Maymuna Mbaay.
Wallaay ndeysaan, mère bu baax la.
Neex ceeb.
Mère bu baax.
Mère bu xamante ni bu rusee rek, Suñu koor sax day bëgg a yàqu.
Mère bu baax. Rosi gi mu ngi ñëw fii, dafa ngi rosi alal.
Léegi Dañ koy ñaan ngir Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Balaa moo ruseeti, na bàyyi bu def émission bi ba pare.
Na xaar Mu ngi yàq koor gi.
Loolu émission bi dina yàqu.
Kon mère yaa ngi yàq suñu koor gi.
Suñu koor yaa ngi koy yàqu.
Yaa ngi yàq suñu koor gi.
Te bàyyi ba ñu pare ngay soog a rusi.
Sa xeetu rosi cus gi muy def.
Waaw kay, dafa garaaw.
Day daw suñu yaram.
Bi li ñuy def suñu tuugee day yàq suñu koor.
Moom xeetu tamaate boobu da koo xam.
Léegi nag waaw, dañu bàyyi nag bañ pare ngay soog a rusi.
Wallaay ndeysaan.
Wasalaam.
Ñu yem ak yéen fii incha Allah ba ëllëg incha Allah. Yéen ñu suivre ci seen émission tontu bataaxal. Waaw kay. Shukran laka.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf waay.
Muy ma iPhone da nga koo sàcc na ko taal.
Waaw, il faut dem.